La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Waaw, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di nuyu mbokki taalibe yëpp, rawatina waa Kawsara Fall Info yi nga xam ne ñoo dalal fii tey ci Kër Massamba Atoumane. Ku ne xam ne Kër Massamba Atoumane moom, chaque année ñu ngi fi def ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la, muy ñaanuk maam Ismaïla Thiam mi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo ko seexloon, yabal ko fii ci dëkk fii di Kër Massamba Atoumane. Barab bi nga gis nag fi lañ denc maam Ismaïla Thiam mi nga xam ne moo waral ñaan gi nga xam ne ana bu ne ñu ngi koy def, ñu naan ko ànd ak njabootam, di ko ànd ak Sëñ Abdou Thiam. Ba tey jii ñu koy ànd ak maam Ismaïla Thiam mi nga xam ne mooy turandoo maam Ismaïla Thiam mi nga xam ne moom lañ denc fii ci barab bi, nga xam ne saa su ne ñu ngi koy taxawee, at mu ne ñu ngi koy taxawee. Dëkk bi nag di dëkk boo xam ne dëkk bu diine la, dëkk bu lislaam. Lu li ne diine ak lislaam tamit xamuñu ko fi. Di ko defee di daal di ñëw ñi nga xam ne mooy suñu jóori ñi taxaw, ku mel ni Sëñ Njaga Fall ak Sëriñ Abdou, ñu daal di dalal ci ñi nga xam ne mooy maam Ismaïla Thiam mi nga xam ne moom mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg, ñu denc ko fii ci barab bi. Tey ñu ñëwoon fi nag doon ko defal ak ñaan yi nga xam ne ana bu ne ñu ngi koy amal. Tey ñu ñëwoon dalal ci nga xam ne mooy Njaga Fall, mu indil ñu ay leeral bu baax ci diggante maam Ismaïla Thiam ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu nuyoo mbokki julli ak mbokki taal bi yëpp rek, di wax sa si Assane, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, ndax Kawsara Fall Info bi tax nga ñëw fii tey di lenn ci njabootu maam Serigne Fall pour leeral seen i jëf ak feeñal ko, loolu am solo la. Kon ñu ngi la ci gërëm nag te di la sant. Te di wax ne bisub tey jii li ñu fi dajale suñu maam Ismaïla mi nga xamante kenn la ci njabootu ki taalibe maam Serigne Fall yi, muy suñu wasila ci suñu bunt ci maam Serigne Fall. Ñun ñu fi daje tey yëpp rek di ko ñaanal bés bu ne nag, ndax dafa ñëwoon fii di fi liggéey te maam Serigne Fall ko fi indi woon, moom wàcc bu liggéey. Waaye nag ñu wax nag fi mbir ma doole ba fi mu ëgg si tey jii, ndax moom ci seexi maam Serigne Fall la bokk. Bu ñu ko seexale woon tamit dëkk bu ñuy wax Thiès, fa la ko suñu maam Ismaïla fekkoon mu seexal ko. Ba mu fa ñëwee tit wax na ne ceex ga moom 3 fan la ko maam Serigne Fall téye seexal ko. Tey dafa xam ne rek maanaam ndab la loo xam ne dafa duy ba fees rek ñu feccali ko, seexal ko, mu yebal ko ñaama. Bu mu jugee ñaama ci la ko yebalaat mu ñëw fii. Xanaa xam naa rek ñu dellu rek wax ci laata muy dem ci maam Serigne Fall ni mu fa demee woon. Moom da di kenn koo xam ne amoon na ku mu wattu woon alxuraan la, nekkoon xaadir ci jamono jooja, ndax xaadir rek moo fi gënoon a yaatu, mu dooroon ko. Waaye nag li ko yóbbu ci maam Serigne Fall la ñu am luñ ciy wax rek, li ñu mag ñi wax te leeral ñu ko, xañ na lu bari sax fekke wuñ ko. Waaye dañu wax ne dafa tëdd ba guddi suñ maam Serigne Fall ak leer feeñu ko. Waaye bi mu koy feeñu wéru woon ko sax ne moom maam Serigne Fall, ndax xamutoon sax ki maam Serigne Fall. Waaye leer gi di ko feeñu ay guddi guddi rek, sax guddi mu tëddee di ko gis, di ko gis, leer gi am fu mu ko joxoñ, ndax boobu mu ngi ko joxoñ fu ñuy wax Njaasaan, ndax boobu moom waa Njaasaan la yaakaar, ma yaakaar ne foofa la. Mu ne moom daal tey jii dinaa dem siyaare ji sama sang yi, xool ba xam daal man lii may topp di ma feeñu lu mu doon, mu dem xooli ba xam lan la. Lañ wax ne ci la war waayam jubali fa. Wax nañ ne bi mu demee ba cene ba sax xaw na gëlëm tuuti, gisatut fu mu jëm, mu toogaat tuuti, leer gi tëddër guddi, leer gi feeñuwaat ko, mu konne ne kon àggut fa mu jëm. Kon daal xañ na Njaasaan googu la jàppoon moom. Mu départ la ñu wax dem ba Thiès. Bi mu eggee Thiès it, ci tënk rek, ci gaar ba la ñu wax ne fa la ko maam Serigne Fall yebal ñaari ndaw ñu fekk ko fa. Ñëw ni ko ah ku baax yi ñu ngi la siyaare ko ba pare, ne ko dañoo am ndigal ci suñu sëriñ, mu ñëw ne nga ñëw wuyu ko, yow yaay suñu maam Ismaïla, yaay Ismaïla Thiam. Mu ne waaw. Ñu ne ko kaay wuyu maam Serigne. Mu ne man day ku ma xamut mosuma koo dégg, ngeen ne kaay wuyu ko. Kon de loolu dëgg la, ndax man xaw ma ko, ku ma xam fii xaw ma ko ba di ma woo. Kon nañu ànd rek ñu dem ci li ñu wax. Bi ñu àndee dem it ànd ak ñoom dem ba ci maam Serigne Fall, maam Serigne ko eh Ismaïla sama moom, Ismaïla sama moom, eh ñun de fan xamee da yàgg na Ismaïla, xanaa da ngaa gëlëmoon ci àdduna rek, waaye Ismaïla fan ñu ànd yàgg na, muy lu wér. Seen wax na ci maam Ismaïla téye foofa, suñ maam Serigne Fall téye foofa, ne ko toogal fii bu xaar ma. Fa mu ko toogloo woon buufloo fa di ko xaarloo ko fa. Wax na ne am nañu wax ne waxtu yor-yor la, bu waxtu wa dellusiwaat maam Serigne Fall yónni fa nit, waxaatu ko dara, moom waxaatu ko dara, ba waxtu wa dellusi suñu maam Serigne Fall doog a dellusi ne eh Ismaïla Ah, yaa ngi woon fi ma la bàyyi woon. Man ko waaw. Man ah, Ismaïla sama moom. Waaw, daal di ne ko tey defal ko li ñuy def ci góor yàlla yi, def ko def tey mi ngi ci yow, def naa ko ci yow. Wax nañu ne loole ba mu amee suñu maam Cheikh sax def na lu mel ni waxtaan, ndax da am ñu fa fekk ñëw fa yàggu fa war a delluwaat. Kon bu mu fa ñëwee yàggu fa di delluwaat, te li góor yàlla yëpp di wut mu ñëw ci 3 fan moom am ko ci 3 fan. Loola day mel ni bu ne ku mel ni Ndiaga Fall day gàttam xel, yaakaar ne sëñ bi moom yàgg na fi lool te li mu leen wut amu ko. Neen wax nañu mu leeral leen nee nda yéen day li ma bëgg a taanee mooy ay ndab, yéen ñi fi ñëw ñëpp ay ndab lañ, kenn ku nekk nag ak sa ndab. Waaye Ismaïla mii tey jii xam ngeen ndab moom bu feesee nu muy def, ñu ne ko day tuuru. Mu ne leen Ismaïla mii de moom ndabam fecc li rek lañ ci doon def, fecc rek lañ doon def, fees na bis ni ki tey. Maanaam wax jooja liñ ci jublu woo moo lan wax ne mu mooy ña fa nekk xam ne kii la mu doon wut rek da ko am ba pare, yéen ñi li ngeen wut yéen a ngi ko wut te di ngeen ko am ni ngeen ko war a amee. Kon njëkk ko am ak mujj ko am it ci coobare yàlla la kon ak xaña moom moo xam ne ca ginnaaw noonu la demee. Ci la ko seexale nag, yebal ko ñaama ne ko demal xaar ma fa, wutal ma fa ay ruu. Bu mu dekkee demee ñaama di ko fa xaal, di ko mu koy jox ndigal muy dem di ñëw di ko fekk Thiès ba ni mu ñëw njaareem di ko fekk njaareem di ànd ak magi taalibe yi ngay gis ne ñu nga ci kër ga sax. Xam naa bu demee na ci doole waxtaan yu bari mun sama maam man mii ko jur sama papa, sama papa ñëw na mu nga nee waajuram bi ko jur moom moo doon ànd di dem ci maam Serigne Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mënuñoo lim ñëpp, man ci wax ñu bari bari. Gis nga soxna Ndeye Wade mi ngay gis nii, moo tax loo gis kër Cheikh Rafa rek mu mel ko. Laajal li sama daan wax ne suñu ëpp daan wax ne koo gis moom lu baax ne ko mag mu la ko wutal. Moo am. Gis nga ñi ngay ñooñu ngay gis noonu kër yéen féetee xam ne yow xam nga daan ndax seen jaxit mooy sa sëriñ, xam naa xamee nga meen Ndeye Wade bu baax ci positifam, mais loolu waajuram moo ko wutal te moo daan ànd ak suñu maam Israël moom dem ci maam Serigne Fall ak ñeneen ak ñeneen ñi ngay gis ci daara ji kër gi yëpp ñu des fi. Mag ñooñee nag ba mu demee ñaama ne fa di ko wutalee ruu ñii di jébbalu di ñëw, te booba tund wa lëndëmoon na lool nag, ay murit sax bëri fa woon, ay taalibe bëri fa woon. Ndax mën naa ci wax lu mel ni ay yeneen dëkk, mën naa tudd sax ay dëkk, ndax jaaga ñu wër Mburway ak Njéyeen Sarax ak ba Mbeewaan boobu nag lu ci ëpp ay tu ñu lislaam bëri fa woon boog sax bay doon ay murit. Mu ne fa dëkk bu lëndëm boo tax na ñi fa njëkk a woote ci yoonu murit ci Baay Faal moom ci la bokk. Dafa def ay màggal ak lu ne boo màggal bëriwut xewut ay cant. Loolee mu amee mu ne fa di diglu ndigal maam Serigne Fall. Suñ maam Serigne Fall wax na ne sax moom suñ maam Ismaïla demoon na fi côté Ngeeñeen di fa sàkku addiya jum andi suñ maam Ismaïla. Bi mu ñëwee wax ko maam Serigne Fall ne ko dama am barab bu ma demoon bëgg faa dem di fa sàkku addiya. Suñ maam Serigne Fall ne ah, toogal diglu ndax barab boobu de jamono ji dafa lëndëm te seytaan da koo sawto setagut, toogal diglu ma. Leen wax ne ci la desiwaat ñaama toog ba suñ maam Ismaïla toog ba suñ maam Serigne toog ba mu yàgg mu ne ko ah Ismaïla, dama am sama taalibe bu sancab dëkk, suñ maam Samba Antumaan Gajaga mooy borom dëkk bii tey ñu ñëw fi lañ ko denc nii. Dama soo demee di ko wéetal di nekk léemaayam, demoon fa sanc fa mu ànd ak ñenn ci mag ñi jógee ca ñaama googee, amoon na fay tool, am fa sax ay làkki mango yooyu te boo fa demee am na yu fa des bariwut. Ci la jóge foofee ànd ak taalibe yu bari ñëw sanc fii ci dëkk bii tey nekk fi. Ñu ñëwee ñoom mu Seex Ibra Faal boole leen neen Ismaïla lii mooy seen wéetal, mooy seen léemaay, ñu bokk nekk fii ci barab bii ci dëkk bii di liggéeyal Seex Ibra Faal di fi béy. Mu doon dëkk nag bu nangu mbéy nag. Mag ñi wax nañ ko suñu ma Baay Mbàkke Gajaga mi ngi fi, boo demee dina la leer lool lu mu ñàkk-ñàkk ñoom ñee nañ dañuy am, te loolu suñu maam Seex Ibra moo leen ko fàggul ñoom dëkk bii, lu mu ñàkk-ñàkk rek dañuy am ñoom, te loolu nag suñu maam Seex Ibra jógee ñoom histoire bi yaatu na lool. Loolee ba mu amee mu ñëw fii nekk fi ànd ak moom di liggéeyal ay addiya di ko yut maam Serigne Fall. Maam Serigne Fall nekk njaareem, mag ñu bari ànd ak moom ñëw fii. Yàlla dogal nag dëkk bi tamit lu yàlla namm rek wala loolu ñoom xam lu war a am. Liggéey suñu maam Serigne Fall joxe ko ndigal ñu denc ko fii ci barab bii, moom lañ fi denc ak ab premier ab kiyam xalifaam suñu Moud Lamine Thiam, suñu baay Moud Lamine Thiam mooy baay Souley, mais tey jii ak ñoom laay ak ñeneen ñi topp. Keneen ki ci topp muy suñu Abdou Thiam Mbour, moom it moo fi newoon di taxaw lii tey jii bu amee nii ba ëgsi fii tey ginnaaw yàlla moom la, ndax bu ñu demee bàyyee ko ñoom fii gentoon na sax, waaye mu fi daan ñëw di fi nemm woo njaboot gi di leen fi indi di leen ko nemmutoo, ndax moom ñoom xam nañ li xew. Wéetal googu suñu maam sax waxoon nag dëkk bi demoon na ba ñaar génn kër fi des muy kër Baye Mbax Gadiaga, magal nañ fi ay at at moom dong moo fi nekk, xam ne daanaka gentoon na.
Tey jii mi nga ne courant baa ngi ne, ndox maa ngi, nit ñi ñëwaat di sanc, ñëpp a ngi fi. Kon la suñu maam Serigne ne ko demal di wéttalu dëkk ba, di léemaay dëkk ba, kon moo doon lii. Ndax barab bi bañ ko fi tabax booba sax tabax yombut, dëkk bi tund boo ko woon ay tabax bariwu fi, bu dee am na fi. Mu doon ay tegtal nag ci dëkk bi ba tey jii. Tegtal yooyu am ñu ñëw di fi daje di fi màggal. La suñu maam Serigne ne wéttal la di léemaay, kon wéttal wat, kon lii seede la ci. Moo waral lii tey ji nekk gi mu ko fi nekk la woon ba mu wàcc fi liggéey, ñu denc ko fi. Touba sëru Touba ngi te boobu Touba xew na, waaye ndigal ko fi bawoon, moo ko fi tax téye. Xëy na sax am na yu ci xew yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari, waaye nag noonu la li ci bari ni la demee ci li ñu xamal, li ñu wax. Ndax li tax it ñu am luñ ci mën a wax, dañoo yor mag moo xam ne kilifa la te mag la, te baayam ak suñu maam Ismaïla moo doon ànd muy sam papa. Waaye Yàlla dimbali, alhamdulilah, yal na yokk wéram, naa ko def dara lu bari buñ ko dee nettali moom lañ koy jëlee. Ndax baay moom taxaw nag suñu maam Ismaïla mu taxaw ak maam Serigne Fall di ko wax lu bari, mu ñu leen ko wax mu nga ne mën na cee wax tey jii ba lu bare bare. Kon lu ci bari luñ ci wax noonu la, xëy na sax ñu ngi ci juum, ñu juum ci wala ñu am nuñ ci net leen noo xam ne xëy na sax am na lu ko gën a leer ñoom buñ ko waxee. Waaye nag liñ ci xam ak lu ñu ciy wax lu bari mënuñoo leer lépp, mënuñoo wax lépp, loolu lañ amoon rek di ko ci wax. Mu mel ne nag tey ñu féete Kawsara, ndax it maam Cheikh Ismaïla moomu maam Serigne Fall di ab xalifaam ànd ak sëñ Mourou Moustapha, ba sëñ Mourou Moustapha jógee ba bi sëñ Ablaye Fall Ndar nekkee, sëñ Modou, sëñ Isma, sëñ Modou Lamine Thiam mii bàyyi Souley Thiam, moom itam fekk boobu sëñ Modou Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar moo doon xalifa, moom la àndaloon, moo doon kilifaam. Boo gisee yoon yi dox ba si fii, maanaam ñoom dañ doon topp xalifa yi, waaye nag ci sëñ Abdou Thiam la xalifa yi gi lépp ñibbisee ci Kawsara ba tey lépp des ci Kawsara, te Yàlla dogalaat nag njaboot gi yëpp ñëwaat. Loolu moo am la loo xam ne tamit moo ko ci dolli. Kon li ci des mooy li ci des, Assane, xam naa mag ñi koy mën a eggal daal, waaye lii ne ci mbir mi daal lépp daal mënuñu koo wax. Xam naa ne day am luñ ciy wax rek, ndax li ci gën a leer am na fi ay kilifa ngi fi, njaboot gi ñëpp ngi nii. Kii Baye Mortala taalibe la ci kër gi, maam noonu la demoon sëñ bi, Youssou, Baye Youssou ngi nii, papaam noonu la demoon sëñ bi, kii Abdou sama rakk la, noonu la ñoom ñëpp ay taalibe sëñ bi lañ, suñu maam Ismaïla. Waaye daal ñu xamal ne la daal tey jii suñu maam Ismaïla mii daal.
Booba dañoo wax ne soo waree daamar, bu dee dox ba xamatoo fu mu jëm, bàyyi ko, moom dina xam fu mu jëm. Fas way di dox ba foofee tali ba ak raay ba daje fa. Mu Cheikh ba maam Cheikh yebal fa ay ñetti taalibe, na ko bu ngeen demee fa raay ba ak tali ba daje, di ngeen fa fekk ku ab gawar, ne leen ko na ma ñëw wuyu. Te booba Baye Isma mi ngi foog na ndax Njaasaan moo fi ne. Ba mu ñëwee ñu wax ko gawar yow, taalibe wax ko loolu, mu ne ay dox leen dem. Bi mu dafa fekk maam Cheikh ba ca Njowaan ga, dafa fekk maam Cheikh ba ca Njowaan ga. Mu ne ko hee, bisimilah jàmm ci Ismaïla Thiam sama moom. Dégg naa lii lañ njëkk gi ba ñu nuyonte. Ba nga xamee bi Yàlla dogal ñu nuyonte ci waxtu takkusaan. Li tax ba yar bi war nañu koy jàngaatal jëmm yi. Fakka maam Cheikh la bàyyi timis jot, mu daal ne ñokket biir fa mu bàyyi woon ba bàyyi Isma, fa la toog ba waxtu woowa delsi. Maam Cheikh génn ak bisimilah jàmm, Ismaïla Thiam sama moom. Ismaïla Thiam sama moom la daa wax benn kàddu, ñetti wax la daa wax. Waaw, waaw. Waaw góor. Foofee la jëkk giseeg maam Cheikh, mu daal di ko na ko nag demal ñaama, Su fay ruu mën a am nga indil ñu ko. Mu ñëw Ñaama, ay bokkam ak ñëpp, Yàlla dogal ñoo topp ci moom. Moo jëkk a foofa yëpp, moo fa jëkk a def gàmmu. Foofu yëpp Baye Isma fa jëkk a def gàmmu. Foofa yëpp amul dëkk bu rëy, amul bu tuut, amul bu mag, Baye Isma fa jëkk a def gàmmu. Ndax booba dañ ko daa foye, alxuraan dañ ko daa foye ca yooyu jëmee dama ban nag def leen soob rek ak a laawaan. Ba Baye Isma defee noonu, toog Ñaama, toog Ñaama ba diir mu nag man dey maa ngi fii, waaye damay wuti fu ma liggéey addiya, dem Ngeeñeen, dal del si waat, dajale addiyam, yot ko maam Cheikh Ibra, na ko man dey ku tedd ki dama bëggoon dem Ngeeñeen def fa addiya, liggéey fa addiya. Moo ko bisimilah jàmm, Ismaïla Thiam Ñaama daa mën tam ay ruu. Ma ne ko ah kay Fall, ñu nga ñëw de. Ma kon toogal Ñaama. Ba mu toogee Ñaama ab diir, ba mu toogee Ñaama ab diir, ci déwén si mu di ab junni, mu dal koy wékk sunu mag Naar Caam, na ko demal na sa yaay, sunu giir gépp mosuñoo am junni. Naar Caam nag mooy sunu mag, mag sëñ Abdou. Ma Baye Isma defar addiya jooju, indil ko maam Cheikh fi Njaareem. Ba mu ko indee, dal leen teg teen bi bënn, maam Masamba tàng ca ndox ma, jox ko ay taalibe, na dem leen yot ko maam Cheikh Ibra mu léemul ma ko, mu léemul ma teen bi ak waa dëkk ak dëkk bi. Loolu mooy sababab Baye Isma ñëw fii. Dal leen teg Baye Isma indi fa addiya. Mu ne ko bisimilah jàmm, Ismaïla Thiam sama moom, kenn koo xam ne kii dafa bëgg ku ko wéttali ak ku bëgg ku të fu mu tëdd. Boole demal kër Masamba, demal kër ñii Masamba leen fi yebal, ñu indi ndoxam teen ba di ko léemul, demal di léemay dëkk ba. Lii day jëlee naa ko ci mag ñi. Dellu it Baye Isma lakk googu nga xam ne moom la maam Cheikh njëkk a lakkale fa Njaareem, ma def na ca ba tey mbir moo ay ndaw war ngeen fenn fu ngeen fu ñuy liggéey rek, fexee nekk ab jant comme moom. Ba ñu lakkalee ñu taalib Cheikh yëpp, kenn ku ne maam Cheikh jox la sas. Ba ñu demee dem a dem ba kenn ku ne defar sa barab, te moom barabam bi gën a jege kër ruxam maam Cheikh bi. Baye Isma dem Njaareem, wut la wut ay seng, la nga xam li moom lañ ko joxoon, mu wëral ko. Ba maam Cheikh di yiwi taalibe yi, ba mu génnee da dégg naa dane bisimilah jàmm, waaw kii kana? Ne ko Ismaïla. Mo Ismaïla Thiam sama moom, leeral nga sama diggante ak sama borom nañ fekk mu ko de, waaye nag no bee ko dégg. Waaw. Waaw, kon sëñ Mbacke maa sëñ Cheikh, sëñ Mbacke, yàlla na nga sut maam ña koo fi wutu, yàlla na nga ko sutu fan, yàlla na nga ko gën a wér. Ndax kat lii nu fi daje tey, ginnaaw Yàlla yow a adduna demee noonu. Sëñ Touba saa bu wootee, ku bëgg ak ku bëggut, ku man ku manut di nga dem. Mooy maanaam lii, ndax fii mën naa bañ a kii, waaye kon du doon te dañu ne ka ca boj boobu daanoo ca teen ba, ka doon root waxe su ko yéen ñi gën a jege, yéen a jëkk a dem. Kon loolu la it Gajaga, yal na Yàlla wéeral seen cër, yàggal seen taxawaay. Ndax leen des di bokk gi nii rek la demee. Sama maam Ak ndey Baay Isma ñoo bokk ndey ak baay. Ñu nu bokkal mu mel ni noonu rek. Waaw, kon foofu laa koy tëj. Kon bu fi Yàlla baandee, ku fekke muccut. Waaw, ku fekke muccut. Te kenn ku ne ca démboon dañ lay ki fi naa sa maam dañ koo jam, daña def ne ngay nuq di ko jox. Kon nag kii nga xam ne kii dañoo defaral tey jii ba koo fi seen tey kooko ne te ñoo mag ñooñu ñëpp kenn ku mu doon da nga doon dimbali maam Xaadimu Rasuul ak maam Cheikh Ibra ngir bëgg ñëpp doon ay jullit. Ngeen baal ma àq nag, at mu manque li manqué ci at yi mi ngi ci xel yi. Ginnaaw ak weñ sax day xomaag gën yax ak suux. Lu manqué ci wax bi nag manqué doomu aadama toll noonu. Kon nag itam lenn lu waay jàpp ñu war ko saa xamal la nga xam ne lii lu mu war a xam la, lu mu war a xam la. Sëñ ci la mii nag maamam da doon wala réew Baay Isma ba daanaka mu taxawu ko fa ñu bokkoon daje ba mu jële fa soxna yot ko maami kii. Kon bu fekkee ne bii baayam bokkoog kañu ko yotoon muy doome baayam muy sëñ Ablaye Sylla nag, ku dëkk kër maam Cheikh Ibra xam nga ko. Sëñ Ablaye Sylla, ku dëkk kër maam Cheikh Ibra xam nga ko. Waaw, kon nag ngeen baal ma ko Ismaïla lu ci manqué.
Mina seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bokki jullit yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen baal àq nag te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo jéggalaa kon bi, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di sant kent goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee waaye fenn fu mu war a yem amu ko. Li waral cant gi nag lépp mag ñaa ko waral, ndax damaa wax ne rek waxoon nañ ko, dama koy waxaat, ndax mag ñu baax ñi nga xam ne suñu borom da leen a dëxaloon fii nu bokk fi nekk di jaamu Yàlla topp Cheikh Ibra, bu lii amee tey gannaaw Yàlla seen jëmba tax ñu am. Fa ma koy dalee nag du gudd, waaye Cheikh Ibra Fall ci boppam sama maam da koo tàggoon ne ko dama bëgg a dem Makka. Mu ne ko Masamba, dem Makka ak bëndam naanu ak tundeelu xur ñoo yem. Dem Makka ak dem ak bëndam naanu ak tundeelu xur ñoo yem. Digal naa la nga dem bënim naanu. Sama maam jóge mbili dikk sanc fii, fekk na bi mu koy sanc nag gor na ko ba noppi. Bi mu fa sancee ba noppi ba tàmb teen bi ba mu bënn xandi ndox ga nga xaye moom la yen, moom la jox bàyyi saa jëmb Gajaga, bàyyi Abdou Gajaga moo ko yenoo fi yóbbu ko Njaaréem. Ba mu demee jox ko maam Cheikh Ibrahima, mu woo sëñ Modou Mbend Fall mu ñëw, mu ne ko naanal ma ci ndox mi. Sëñ Modou Mbend Fall mu njëkk a naan ci teen bii. Ba mu siggee ne ko tubaarkalla, teen bi de Fall neex na lool. Mu ne ko waaw, ma Samba de dara jomb ko. Tudde naa teen ba nag Sam-Sam Fall. Teen bii Sam-Sam Fall la ko maam Cheikh Ibrahima tudde woon. Waaw, Sam-Sam Fall la ko maam Cheikh Ibrahima tudde woon. Mu ne ko digal naa la nag Masamba, na nga dem nag dëkki fa, ndax 1929 la teen bi bënn. Cheikh Ibra léemu ko ci déwén sa 1930 Cheikh Ibra nelaw. Saa maam ñëw sañ ci dëkk bii. Ba mu sañcee dëkk bii itam, sëñ Ismaïla Thiam ci boppam moo la woo mu jógee ñaama, mu ne ko dama bëgg nga dem Kër Masamba sanc fa, ndax yaay wéetal wa, yaay lii may ga. Sëñ Isma bi mu ñëwee fi amu fi 2 at nelaw.
Bi mu nelawee, ñu rob ko fi. Mu wax ne képp ku yaakaar Cheikh Ismaïla Thiam, bu yomal xiyaamee, fii ma ko dël, fi la lay añale. Kon loolu kaddu la goo xam ne gu ma yàgg a dégg la, sama maam di ko wax. Mu nekk fi ak Baye Ismaïla Thiam. Moo tax Baye Ismaïla Thiam bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu tëdd fii tey, ci bii mu fi am, daanaka bu ma yemoon ne ñi ñëwoon ci dëkk bi te sanc bi ñëpp, kenn amu ko fi. Bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg kat, ndax nekkoon na fekk juróom-ñaari kaamil, juróom-ñaari mag ñoo xam ne ku ci ne mokkal nga alxuraan. Benn maa ngi koy tàmbalee ci Baye Dame Dia, Baye Dame Kebe, teg ci Baye Mor Mberlo, teg ci Baye Abdourahmane Cissé, teg ci Sëriñ Modou Diop, teg ci Baye Abdoulaye Sarr, teg ci Baye Thierno Cissé. Ki ko juróom-ñaari dama ko fàtte, juróom-ñaari kàngal yoo xam ne ku ci ne da ngaa mën alxuraan, ñoo bokkoon sëkk dëkk bii. Cheikh Ismaïla Thiam bi mu ñëwee mu doyal ko fii, mboolem li nga xam ne moo jëm ci penku lépp moo ko daa béy ak i taalibeem. Moo tax bi Cheikh Thiam mi ñëwee rek ne ma damaa bëgg fii nga jox ma ko, ma ne ko bisimilah. Fekk na nag bi Cheikh Thiam demee te kenn desu fi, sëñ Modou Ablaye Fall laa dem fa moom ne ko wéttal laa bëgg de. Mu ne boo ma joxee fooy liggéey la Cheikh Ibra danaa ñëw. Yebal ay ndawam ñëw fi, ma wan leen li ma leen wan. Mu woote fii bis boo xam ne bi mboolem ko yaakaar Cheikh Modou Ablaye Fall da nga fay yendu, ñu defal ko ay néeg. Alaaji Ñang mais moo gor garabam dikk jox ko ko. Mu ne ko fii defuma ko ab dëkk, defuma ko daara, ab dëkk laa ko def. Loolee mu wax nag ba tey mooy li nekk, ndax mboolem miir yi fi seen yëpp kër sëñ Modou Ablaye Fall la ak kër sëñ Assis Fall ak sëñ Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne moo yoroon soxna say Gajaga sama jigéen, mu jur ak moom Abdoulaye Mbacké. Saliou Mbacké nga ne moo yore kam moom la yebal mu dikk teew si fii. Kon fii dëkk la boo xam ne bii yaakaar nañ ci suñu yaakaar yi bopp ne nun Cheikh Ibrahima mi ko sañcoon, Cheikh Ibrahima lépp lu mu def kanam lay jëm waaye dellu gannaaw. Am naa yaakaar ci loolu bu rafet rafet rafet, te loolu it mooy sama njort. Boo gisee ma ne fi bu yàgg ba tey nag, mission bi ma Yàlla teg ma xam ko moo tax ma ne fi. Ne man na ma tëdd Touba geekat di lekk di naan di sangu di def lépp, ndax samay dooma ma yor fi mu ne, dara waratuma, dara waratuma, samay dooma ma yor. Man loolu maa koy wax ca kaw ñëpp di ko dégg. Kon bu muy ñëw fii, mission bi ma Yàlla teg, teg ko Cheikh Thiam mi nu bokk fi nekk, moo waral suñu nekk gii fi ne. Cheikh Thiam li muy daj ci kër gii du ko wax kenn. Béy na fi ba mayam sotti te ay fereem képp mbayam génnewu ko, waaye sanca maamam bi ak tëraaye maamam bi ak tëraaye baayam bi ak lii fi nekk te Cheikh Isma Thiam moom ko, moom lay sàmm, moom moo ko fi bàyyi. May li ma sàmbaan tubaan moom lay sàmm, moo tax ma bàyyi fii. Du ma topp wax ji ba mu guddi, li ma war a wax lépp wax naa ko. Waaye sëriñ bi dama lay xamal ne Cheikh Ibrahima moom ñun amuñu kenn ku mel moom, yaakaaruñu kenn ku mel moom, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wasful muridi tarkuhu irada li wajhi man yaf'alu ma arada man lam yurid sayan siwa mawlaahu yasir lahu wa xayrahu awlaahu. Sëriñ Tuubaa daa wax ne bëgg-bëgg murid du dara lu mooy ku bëgg Yàlla. Ki bëgg Yàlla nag dana am Yàlla ba noppi am xéewal yu bàyyi ko ci Yàlla di sotti ko ci moom. Boo déggee mu ne fa man taxalaqa bi waasil wasal fa man taxalaqa bi aksi infal, dafa wax ne jàpp ci ku jàpp ci Yàlla moom rek moo am solo. Ku jàpp ci ku jàpp ci Yàlla da nga àgg ci Yàlla. Nun nag ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Fall min jàpp ku àgg ci Yàlla la, ndax Sëñ Tuubaa mi mu jàpp daa àgg ci boromam, àggale ko ci boromam. Kon nun rëccu wuñ li ñu amee sëñ Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant bu baax tey gërëm.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.